بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
Ndànk, ndànk, ndànk.
Mag laay wax, man mag laay seet. Xam nga lan mag laay seet? Leeru Yàlla laay wax. Mooy sama nii du leneen. Moo tax
يهدي الله لنوره من يشاء
ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Sopp sama borom, waxal ne xale yi wax laa ilaaha.
Xabiisatin ujtussat min fawqi al-ardi maa lahaa min qaraar, maa lahaa min qaraar, maa lahaa min qaraar. Yuthabbitu Allahu alladina aamanu bil-qawli thaabit fi l-hayaati dunya wa fi l-aaxira wa yudillu Allahu zaalimiin wa yaf'alu Allahu maa yashaa. Laa ilaaha illa Allah. Ah, macha Allah, neex na de. Man nag am na grand bu ma mënoon yéeg ci sama micro bi ma tiim gaa yi yokkal ma sama soxla. Gaa yi kenn du Yàlla, kenn du moom, kenn du moom, kenn du ko doon, kenn itam du ko doon moom, te loolu la koy wax dina ko doon. Kenn du ko doon moom, dëgg Yàlla, kenn moom lu yow dina ko doon, ndax ko dina ko ndax moom nag fa lillahi miiraasu samaawaati wal ard. Ay nag moom alors yoo xam man moo dee ba ci ba biir wax ko pare sax baax na mooy ko suñu bopp. Macha Allah, yéen ci ngeen ña baax baax na noonu. Xam nga maa ngi nii di ziyaar, di ñaan Yàlla. Waay waay waay, la may wax sa doy woo ko dara. Yàlla nañ defal ay xéewal ci teraanga ba nu doyal, te nga may ñu li nga tolloo yow Yàlla, te bañ noo joxe li nu toll noonu. May ñaan na ma ñëpp may, na ma ñëpp may ñii saraxe ñëpp, buñ mënee toog déglu ko dina ma leen toog. Mais ñu waxuma nag ñu ñëw may leen ma 30 minutes rek, incha Allah, 30 minutes. Maa ngi nuyoo bu baax.
Di ñaan sunu soxla, sunu xarit. Waaw, xanaa da ngeen xam ci lay wax. May leen ko tuuti rek. Su ma daanee rek ngeen jël. Abdoulaye yaa ko gën baay. Ndax du dëgg? Xool ci déglu sunuy baay.
Ñëw ñëw ko de. Bàyyi gars yi ci dañ ko doon dalal. Gan seexi koy maa ngi ñaan jàng yi, jàng yi lu ñu fi am ba ci bii Yàlla doon addiya ci Serigne Ablaye ak njaboot, Yàlla doon addiya ci Baye Abdoulaye ak njaboot bi. Ah, Badou, maa ngi siyaar bu baax, dinaa dellu ci li nga wax incha Allah, waaye tey di jàppale maa ngi siyaar di ñaan. Di ñaan sunu njaboot bu baax bii wala tey la ngi toog, Mamour ngi toog, Mamadou ngi toog, Aliou Ndiaye ngi toog, Ndiaye ngi toog, ay Demba ngi toog, ak boo xam ne nag xamul fu mu toll. Vraiment ñu baax na ne ba xamatuma turam ndax xamatuma fu mu nekk. Borom boobu bu ne bi mooy ma tàgge woon Cheikh, waaye xamatuma fu mu nekk. Cheikh mu ngi lay ziar bu baax, di ñaan Yàlla dolli wér bu baax. Cheikh, Cheikh, Cheikh Cheikh Mbacke sëñ Ablaye, Cheikh Mbacke sëñ Mamadou, maa ngi jaar ci ñoom dellu ci Mamadou nuyu ma bu baax dëkku teraanga bi, ndabal teraanga bi, malaanu teraanga bi, Malika nee sutura wala damay wax saxulee di nuyu sama xarit li monsieur le maire, kii sunu xarit la ndax sunu njaboot la. Dafa naa bàyyi ngeen, bàyyi ngeen, bàyyi ngeen. Li ma xam mu sëq ko sama baay muy lu ma dul laaj ndax daf ma ko daan yónni. Man naa dàll bàyyi dàll bu ko bàyyi xel rek moom buñ ko fekkee suturaal dàll ndax monsieur le maire dégg na dàll bàyyi bi soo ko ma doomam de taal dàll bi man bàyyi bi fu ma ko fekk dama koy ñëw te xam naa ne fa lay loolu moo xew lay wax la ca des mooy li ma ubbee Malika ndabal teraanga bàyyi laay mooy Malika day mën na am mu mujj seet waaye dana leen bu Malika seet doo ko amagul ceeb bi nga xeet sa ceeb. Waaw, ndax kër bu mel nii bàyyi laay wax ko te du dem, ndax Malika dafa nar a sàkkal ci seen bureau su ngeen di boobu mu dem. Xam nga man bokk naa ci dëkk nga xam ne bu ma joxoñee mu dem, man mii bokk sama xel. Ànd leen wallahi bu ngeen ànd bu ngeen dem fenn, mais bu ngeen dem fenn kenn mënul fexe ba ñu yomb yi.
Sëriñ Ablaye yonent la ko xam naa ne. Ñu wax ci bu dul tey. Sëriñ yi du benn. Du benn. Du benn. Waaw. Cër boobu tey, cër boobu tey, cër yu dul tey. Ndax ña def ci cër yi dañu ànd. Waaye mooy ànd leen nag. Ànd leen man nga xam ngeen maa ngi nii. Maa ngi nii. Waxoon naa leen ci ba ma fi doon ñëw nga leen. Yëfi jàmbur laa yor. Ku defee rek seen laay dafa defar. Wala muy taye ko doxal. Doxal ko ci kanam juróom. Maa ngi ñaan ci tekki. Bokkuma kuy tudd sama baay ci wutu. Bu ma kenn nattale ak moom. Man du ma Sëriñ Ablaye. Ci laa ko waxee. Yaa ngi may dégg kat. Du ma Sëriñ Ablaye. Maay bàyyi bi sa tabarakallah man maay bàyyi bi. Li ma doon wax dëgg bopp maa ma ko lu tuddee boppam. Am lu ma waajal nag ma nekk du ma bokk. Waaye nag waxoon na ma ne nit mag bu ne tungoo ne ma ne ko waaw. Mu ne nga fexe ba muy gis moom ba nga tungoo. Lu mu ne ñàkk pas-pas ma lu weesu bopp. Ñu kenn ku nekk ñoom lay waaye xam nga luy farata def li ñu war a def. Def li ñu war a def. Te nag ànd leen, mën ci ànd leen, laay leen ci ànd leen. Wax naa ne siyaar ci Ablaye. Intervenant moom ala ñoom organisé. Dafa naa ni ñëpp nga toog ma ne man li ma laayeen def man. Maa ngi def. Loolu ma fi jiw. Ba kon ci maanaam xam lu ñu kal. Benn mu ngeen taxaw baaxul. Ne nga wóor leen fii am nañu lu ñu doon kenn. Duñu jàng ay kenn. Duñu ay kenn bu leen nekk. Fii waay waay am leen. Te bàyyi pexe baaxul. Baaxul. Bàyyi lay ñu ko du jeex. Bu defee nag bala nga cay am daa mel ni doxal. Ndax li ma wax leer na. Yàlla moo ko wax. Moom maa ngi lay ziar yaa sama papa la jërëjëf moom jërëjëf. Dafa naa koy ku dégg seen maa ngi sa xol sedd na tey ma lay jël. Dafa naa fay dina tey lu bari bari bari. Yal na leen Yàlla wéral. Yàggal leen. Ku bëgg a xam nga xool am xaalis bi dee siiw nga doo sax not te di ñu la not ak di lekk la laa ilaha illallah rek. Dégg nga mu nga naan Yàlla ma mooy buur ku loolu mu ngi nii ma nga
La ilaha illallah.
Ngeen di lay laay. Yéen di tax ngeen di lay laay. Alhamdulillah. Wax ko war na noo. Yéen moo
Sëriñ Ablaye
Yeneen baa woote la saa baaraam yëpp wóote. Soxla la ko xam alam wax di taataan dafa mbiram ay mbiram. Yàlla dana ci man nuyu. Mbàkke dimbale. Maa ngi ziar bu baax, maa ngi ziar bu baax. Waaye ñoom dañoo jóg ne ah wax dëgg jafe na des na quinze minutes. Dégg nga. Dama ko ci jigéen ñi toog lay door a wax. Dégg nga. Mu nga daan Waaye bu ngeen ma mayaat nag danaa ci sama wax li ma bëgg a wax. Ay waay, sarax leen ma ay. Aywa, aywa, aywa. May leen ma nag ma mën a wax. Yàlla
Waaw.
Rasulullahi Mahdillahi. Dañuy ñaan ci may. Dañuy ñaan ci may. Li war
Waaw.
Tuuba ñaa ko doyloo, du moom ñoo fa ne. Dafa wax ni insha Allah ba nga na ala ilmu xazaa'in wa min saani léegi loolu def ci nam fasaluhu yarhamkumullah. Waaye nag an ay ilman ayomin tasal. Xam nga lu baax la. Maintenant boo demee ci usul Xam ay tànk la, ay trésor, ay trésor la xazaa'in. Nee na la koy ubbi mooy xam. Laaj leen xam. Ah, ndax Yàlla yërëm leen, tabarakallah. Laaj leen xam ndax Yàlla yërëm leen. Dara moo tax dafa metti xam-xam lu muy def, lu koy def ko digal ko sama gaay. Kon ñaar borom xam yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, Yàlla rëbb na ko xam ngir tiitaroo xam-xam. Waaye itam nee na ku xëy di wut xam-xam, di wut xam-xam ba nga génnee ci kër jëm fa ngay wute xam-xam, nee na malaaka yaa ngi ni yor càmmoñ, kanam, ginnaaw, kaw, suuf, ba kere ngay àgg, ba kere ngay ñibbi. Ma bokk ci ñuy wax ni loolu nag la Yàlla jëkk wax yonent. Yàlla nag la mu jëkk wax yonent. Ku gëm yonent ba war nga xam ne loolu mooy cosaan iqra rek rek la Yàlla jëkk wax tamit bismi rabbika alladi xalaq. Kon jàng tabarakallahu baru bu ma ko delloo ci ñett yooyu ma wax, xam day am solo. Waaye xam yëpp loolu nga xam li ñuy wax boobu mooy xamal annahu la ilaha illa Allah. Xamal ni kenn du moom. Ne la yéen di jàngal jàng ko mooy wax bu jafe, wax bu yomb la, waaye bu jafe la fa am na nga gëstu ba xam baat bi muy firi. Yow yéen soo xamul li muy firi nga jéem ko dund, soo ko dundee ba pare nga fexe nit ñi xam ko te dund ko, mooy xam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum.
Ci noonu bu fekkee ci nga xam Yàlla yëpp xam la ilaha illallah moo ci gën,
kon ngay dellu ci lii moom béy. Yàlla nee na alam tara ne la yonent bi li ma lay wax xool ko, mu ne la baat boobu li mu gën a ñëpp ay alam tara kayfa daraba Allahu kalimatan tayyiba.
Nee na laa ilaha illallah mooy baat bu sa suukar, mooy baat bu sa xorom bi, mooy baat bi ñu muure lay bi, mooy baat bu xeeñ xeeñ bu neex bi,
neex koo xam bu neex su la neexee nga tuddee ko kalimatu laa ilaha illallah. Alam tara kayfa daraba Allahu kalimatan tayyibatan. Nee na baat bii ñuy wax
Alquran nee na ka shajaratin tayyiba,
moo garab bu neexee dëkk boo def nag ak garab dafa neex ka ba
ka shajaratan asluha thabit wa far'uha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla hiinin
bi idni rabbiha. Nee na baatu laa ilaha illallah moo garab bu neex yëpp di ko wëlee. Nee na Reen ya mu ko juróom-ñaari suuf nga ne ma ko nga daaneel doo koor ba mu jeex ndax kenn mënu ko bànqaas ya mu ngi juróom-ñaari asamaan da ngay yéeg ba doyal te doo ba pare rek waxtu wu ne ngeen bés wu ne waxtu wu ne saa wu ko xel nekkee ci mel ni nee na ba garab boobu jox na ko tuuti ku ko la xam ku la xiini biir rabbiha nee na waxtu woo ko ci garab boobu mel mu jox la ko léegi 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 léegi. Ah, xam nga li ci gën a neex mooy Yàlla nee na lii ma wax nee na sax dama leen a sax ci baat bi sax leen ci garab bi wa yadribu llaahu amsaala linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Dama leen a sax ndax ngeen jàng xalaat jàng fàttali daal di Yàlla lu dul baat bi ci ay xalaat du dem. Moo tax mu ne kaw yi ñu am na nan la gaaree ci sëy di wax la ilaha illallah bëgg a dégg ci fii ci borom waaye am na ko baaxul. Wa masalu kalimatin xabiisatin ka shajaratin xabiisatin ujtussat min fawqi al-ardi maa lahaa min qaraar. Nee na lu dul baat bi ñu ko ci baat bi nee na moom garab bu ñu xool nekk ci kaw suuf su ngelaw ñëwee mu daanu su ko am mooy la laalee mu daanu. Waaye nee na bu ko sax ci àdduna sa dara du dañ soo fi nekkee nekk soo dee nekk ci nee na da ngay xam baat bi te tudd ko. May wax ne baat bi bu ñëpp kenn fàtte ne baat bi égal al wax la ilaha illallah la mu njëkk fii mooy bokk la dafa bokk ba pare. Damay wax ne 12 000 suba 12 000 ko te baaxoo te baaxul 12 000 baaxul su ñu demee ba laa ilaha illallah ñaan dong la nekkee ñaan ñaan am soxla rek boo defee bu ñu ne bàyyi philosophie la philosophie bu ko defee nee na yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli saabit. Nee na ñi ko jóg dinaa fexe ñu am doole ci àdduna bu ñu wéeroo ci baat bu sax lan mooy al qawlu saabit ba léegi mooy laa ilaha illallah. Nee na boo koy wax da ngay am doole àdduna am doole àllaaxira sax moo tax bàyyi lay naan ma loolu fitna. Xoolal sabatuna la ko bay dama am suñu sabatuna la suñu yow islam xoolal sabatuna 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 ba yàgg ko Allah ko te moo ci tax dina ay yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti. Ay lay ku bëgg a sax jàppal ci baat bi sax te ngay def jëf bu baax. Xam nga jëf bu sax bu baax waaye moom julli bi fekk moom mu ngi woote ko am fekk waxam mu ngi woote jëf nga boole leen mu woote ko la ngay sax. Allahu akbar macha allah. Noo ngi sant échec man tamit la ñu libaas laa gis muy jaayee xel moom bari maa ngi leen saa ñu tey bari bari
Mënoon naa ko def.
Ma doon ko gis naa mu dem di dem ba yàgg muy def fii biir bi xool ma defal naa ko dégg xam nga da ngay laaj ko baax bi rek di def loo xam ne sa yaram nangoon wala ma bàyyi ndax walaay ba ngay faral di bari gis nga tey jii damaa bëgg bu ñu bokk liggéey fii ma delloowaat ci kat bu ma ñëwaatee maanaam te 10 20 minutes dama bëgg kuur gi ngeen may ma tuuti bii yoon Ku leen neex ngeen faral ma boole ak tuuti. Lu ngeen bëgg a julli maa ngi ñëw. Pare leen war a yëg wala naa ne ñu manifesté ñu mu neex. Xoolal kalima tayyiba, shajara tayyiba. Maa ngi nuyu kuy xaar ci sant ndax sama maam Cheikh, sama maam Abdou Khadre mu ngi naan la ilaha illallah astaghfirullah astaghfirullah. Te boo xoolee juróom ñaari kay Yàlla tuzilu nisaa tuzilu layla zulmata layla ñu mën naa wax ba yàgg mu ne la ilaha illallah astaghfirullah astaghfirullah boobu Cheikh la astaghfirullah astaghfirullah. Waaye xoolal tey ma dul lu neex ci mu wax ma dellu ci ñu ci jàng di ñaan sama maam Cheikh ba mu xëy soxna la soxna la ndax boo xoolee wetam di nga xam ne lañ ci njëkk a andi ci nax la daanaka bàcc la lañ ko mu ci andi la mu ci am ñun ñëpp Yàlla nañ ko bokk di ñaan ku ñu wuy maa ngi lay joxee ci baat waaye baat bi Cheikh tayyiba la li lay wax ne bàyyi la Yàlla nii Yàlla ne baat bu neex ni garab bu neex la may dur. Gis nga boo koy extrapolé daf lay yóbbu ci dëkk, daf lay yóbbu ci cuuraay bu nekk sajaratin tayyiba bu ma la nee cuuraay la ko metti. Bari na alayhi salaam accordé ci baat bii su ma la waxee ci da ngay def dañ ko sotti ndaw gës bàyyi ku ma sax nga xam ne muy ñëw ndax ak gars yi xëy ñëw ci moom ci baat bi la ko amee. Bu la joxee tur bopp soo ko xoolee defe nga dañ encore ci dëkk yére noonu nekk noonu jàkk yoon loolu ma amoon nit moom la mag ñi amoon mag ñi koo doon dafa gis kurusam day xëy jëkk te def ko yére day xëy jëkk te def ko néegam day xëy jëkk te def ko. Jamono ba ma koy dégg ma ba ma ñëwee sa papa xamul lu wax ma ne waaye yaa sox ma ne waaye mu ne ma léegi mu ne ma affaire yi ma ne ma affaire yi mu ne ma lu tax gëtt gi ñëw na lu tax bi xëy na du lu tax bi ci daan na àddina bu fekkee ci soxla ni ci ko tax da lay wax ni la malaaka yi ci ndigalal seen borom ñoo ko daan dina àddina am mbir ay laay ak ay saxaaba. Parce que ñoom taxul ci sax ni ñu bëree jàng ni ñu bëree jiw kenn ci sanguwul koo romb mu fàtt. Ablaye Ndiaye sëy ak gars yi pour ci sanguwul xam lu xew gars yi xool moo leen ci suuf suñuy xol dañuy wax baat waaye suñuy xol koo def ñëwul dinañ ñëw la ilaha illallah. Moo tax maa ngi ñaan xoolal ilayhi yas'adul kalimu tayyib. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib nee na baat bu neex bi ci man lay ñëw te lu koy indi mu ne al affaire bi mooy al amalu salih soo koy wax te defal lu baax ci ñoo ko moo di parce que nañ defal ko ci jubóo, nañu defal ci jubóo, nañu defal ci jubóo, defal leen ci jubóo, defal leen ci jubóo. Kon gars yi en guise d'introduction dama ne ko bis lii ñëw daal lu compliqué lay andi ko benn semaine. Xam nga la laa bëgg waxtaan Yéen ñëpp borom kurus ngeen. Fi ne fukki laay ñoo gis juróom-ñett yi kurus la yor, mu nga koy wax lu ko neex na. Yàlla benn xale la fi doon bàyyi ñu yaa jub sax yaa yaa jub yaa jub sax yaa il. Waaw, ma ne ko man de ba ma ko defal ci saa bi. Mu ne ma defee waaye moo ma ko jox ne bu ma ko defee sama ñaata fan dinaa bëri woon sax ma ne ko loolu sama bàyyi daal pour seet ba bëri wul. Wallahi ci nit ci kaw boo ko gisee sama góor bi ko doon woo ma gis ko nee na ma bàyyi nii damay jékki-jékki sama néeg ñu ubbi néeg bi teg ma ci kaw raay kenn du bi loolu ci dara la daal mu ne ma ñu teg ma ci raay bi saxaar bi daw bi ñëw. Nee na léeg-léeg am ku génne boppam ne ma doo wàcc lay nee na ma dëgg la yaa jub sax yaa jub yaa jub. Waaye nee na boobu kéemaan ne ma wàcce ko nee na teewaat sama bopp maa ngi gis sama bopp ca mbedd mbedd damaa daw génn sama kii dox nag 40 jours dox na ko dox. Moo tax ñaar ngeen di wax ñii ñu ngi leen di nax xaalis ku si kar li am xaalis, ñii di leen wax ku si kar li am Yàlla, am Yàlla ak a baax. Dafa naa maarifa yi tudd ci ñenn ñi, ñenn ñi ne da ngeen a bëgg a dund ci Yàlla. Defe naa 77 du ma ko fàtte lii bu fekkee wax naa ko incha allah ba ma ci bind 77 lu seet man la ndax boobu lañ na may seenoon maa ngi dox lii du lu bees, maarifatu tasawuf du lu bees, coow li may ne ci réew mi. Ma ne sëñ dem laay ndax li maamu bi ko Yàlla yónnee mu ne ma waaw, ma ne ko ndax lii fii mu ne ma waaw, ma ne ko ndax bàyyi dëkk bi ñëpp la bokk ci wàllu tasawuf ak maarifatu billah. Mu ne dëgg ma yàgg ma yëkkati mu ne ma mosuma nga gis boo ko ñëwee mu ne ma boo demee nga seetal sa bopp Ayuba, mu ne ma boo demee nga xoolal sa bopp xutba Ayuba loo ca gis rek yow boo paree jamono boo paree suñu ñëwee nga ci waxtaan. Gis nga at-tasawuf al-ijaabi wal maarifa billahi al-ijaabi da nga koy fekk fii. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illa huwa. Bàyyi laay bàyyiwul daal ci wax bi. Xam ngeen ni loo xam ne boo ko defee sa yaram tàng lool lool lool. Yaa jub sax yaa jub yaa bay si 21 21 21. Boo fexee ba xam sarax yi nañ koy garab la 14 14. Maanaam dama leen di wax lii ma leen di wax waxuma leen ci ngeen muy wul, damaa bëgg ngeen yeewu. Wala boo yow ma ma tere waaye ma xam damaa bëgg bu ne yeewu. Lan la ñuy def door des éléments positifs la ci suñu société, suñu kër ak suñu lépp. Question boobu moo tax may ma gëm nit lu waay di def te amul sa njëriñ mënul njëriñ nga laaj ko jox baaxul, même man bu ma la ko joxee baaxul baaxul. Ku mën a xëy ko kii fexe ba sa xel nga ñàkk dépense boo jox sa njaboot, sa bopp boo ko lambee xel ñëw fa, lambatu poos dara ñëw fa, la la xaj bi kala ko jox booy ne àjjana bi da lay ndax xaj na la àjjana bi àdduna ba pare. May wax li ma wax rek sama domaine la lii may wax sama domaine ndax ku ne ba nga dawee jëm ci biir man damay spécialisé ci lii ba pare nag doo suur ci bind ko ndax ñu koy laaj bu ko defee balaa nga dugg ci morceau yi joxal leen ko jigéen ñi ñu leen ko aywa.
La ilaha illallah.